Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lii yëpp ay tontu la yoo xam ne bàyyi ko tontu ci ñi nga xam ne dañ doon weddi jàng alquran ci rajo. Defe naa ne fi mu ne kenn weddatu waaye li ko bàyyi di saxal foofu la borom xam-xam yi tolloo. Am ñoo xam ne tolloo nañ sax jàpp ne kéeféer la ca Nigeria. La bàyyi di tontu ne gannaaw bu mu sant Yàlla, mooy Yàlla mi nga xam ne mooy wax ne man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ana kan moo gën a rafet wax ku woote jëm ci Yàlla. Loolu rek mu ngi jàngale ne ci def tasaare alquran ci rajo woote jëm na ci Yàlla la. Gannaaw bi xam nga ne bind na ci risaala boobu mu ci bind, muy alxujjatul baaliga fi kawni izaati alqurani saaiga, ay lay yu jot yuy tegtale ne siiwal alquran ko teg ci ay rajo lu dagan. Loolu lay ci la doon tontu ci leetar bi. Kon aaya boobu mu indi rek mu ngi xamale ne ak jàngale alquran joo xam ne daawa la ilallahi kay, loolu mooy li Yàlla wax rek, ana kun moo gën a rafet wax ku oote jëm ci Yàlla. Mu waxaat li Yàlla wax ne wa yaxluqu ma la taalamun, Yàlla dana bind lu ngeen xamut. Muy xamale ne tim ixtiraaxaat yu bees yooyu lenn la ci yooyu. Yàlla wax ne wa min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin maalum. Amul lenn lëf lu may ay magasinam ci ñun Yàlla la nekk, waaye duñ ko wàccee lu may ci dayo buñ xam, lépp wàcce ndoorut. Yàlla wax ba tey ma farratna fil kitaabi min shay, amul dara luñ sàggane ci téere bi, lépp ñëw na ci, ku xam xam na, ku ko dégg dégg na, ku ko dégg déggul ko, waaye lépp ngi ci. Looloo tax téere bi mën a nekk téere jamono lépp, moo tax ñooñ jamono lépp liñ mënta ñàkk Yàlla dana leen ko déggloo ci ulama yi ci téere bi. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidina Muhammad rasulillah, moom mi nga xam ne moo wax ne naddara allahu mra'an sami'a maqalati fa wa'aha wa addaaha kama sami'aha. Mu ngi julli ci yonent boobu nga xam ne moo wax ne yal na Yàlla nëtëxal as cam, maanaam nit koo xam ne dégg na sama wax, wëttu ko, jotal ko comme nim ko wëttoo. Loolu it mu ngi xiirtaate ci jàpp wax yonentu, wëttu ko, jotal ko. Xam nga ne rajo yeeg magnétophone yi tey niñ mën a wëttoo nga jàngale ci xadis, ñi toxal ko comme nam ñëwee ci téere yi, loolu yëpp ku ko déggee woon noonu da nga xam ne lu ñuy bañ nekku ci. Ci buntu daawa bi la nga xam ne yonent bi moo ñaanal képp koo xam ne wëttu na waxam di ko jotal rek, Yàlla nëtëxal ko. Yonent boobu wax ba tey ne balligu anni walaw ayatan, jotal leen tukkee ci man donte benn aaya, jotal leen ko ñeneen ñi. Ba tey loolu yëpp bàyyi ngi juñu ne lii yëpp ay jotalukaay la pour laay yooyu àgg ci ñeneen ñi. Ba tey yonent boobu nga xam ne moo wax ne inna Allaha yuayidu hadha diina bir rajulil fajir. Yonent moo ne Yàlla dana dimbale diina ji ci ab kàccoor sax. Julli ci yonent boobu ak ñooñam ak saxaabaam ak ñi leen topp ak ñi topp ñooña ci rafetal ba ca bésab fay ba, muy yawmu diin, muy yawmul qiyaamati. Gannaaw loolu Baay ngi wax kim yónnee leetar bi ne ko gis naa sa laaj yi nga xam ne moom nga yónnee fi man, wala moom la boroom xam-xami kënu yi ñoom lañ ma yónnee, gis naa laaj yi, ne yal nañu Yàlla jubal, jubal leen. Tontu bi nag, laaj bi ci gàttal lan la wax: ndax dagan na jàng Alquran ak xam-xami sharia yi ci jumtukaay yi bees yi, mu mel ni rajo yeeg ak yu bees yi ci jamono ji, bu doon tey ñëw ci ordinateur yeeg téléphone yeeg yu yëpp ak haut-parleur yi ak magnétophone yi ak rajo yi, wala daganut? Bàyyi na ma tontu leen, Yàllaay kiy dëppale ñeexal njub, te delluwaay bi ak mujjuwaay ba ci moom la, moom Yàlla. Mu ne li ma leen tontu mooy ne bidaa, boroom xam-xam yi dañ koo xaaj juróomi xaaj. Ñu bari dañoo dégg rek kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar, ñu ne jàpp ne bidaa yëpp ci lañ bokk, waaye kullu gu nekk tegtalewut lépp. Alquran jàngal nañu loolu. Fekk ci Alquran Yàlla wax ne tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbaxu la tara illa masakinahum. Xanaa kon masakin bi bokkul ci kullu bi. Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, xam ne dana màbbal lépp lëf ci ndigali boromam. Ñi xëy doo gis nag lu may seen dëkkuwaay. Kon kay dëkkuwaay bokkul ci kullu googu nga xam ne màbbal nañ ko. Kon kullu dana ñëw ci làkk arab fekk jubluwut lépp lépp. Moo tax boroom xam-xam yi xaaj bidaa ay xaaj, juróomi xaaj, nga xam ne mooy xaaji attey sharia rek, nga xam ne ku jàng mursid jàng nga ko. Ahkaamu xukmi shari xamsatun: turaam, fardun wa nadbun wa karahatun, xaram, summa ibahatun. Attey sharia yépp ci juróomi mbir yooyu ci lay dox: lu war, luñ sopp, lu dagan, luñ sib, lu xaraam. Lépp loo xam ne dafa nekk ndimbal ci lu baax, nekk wasila bu àggale ci xiw ak àggale risaala yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak taxawal shariatul islam, boobaa jël leen ko boole ko ci li nga xam ne atteem mooy lu war. Lépp loo xam ne dafa nekk wasila jëm ci yu baax yoo xam ne àggut ci war, àggal leen ko ci muy luñ sopp. Lépp loo xam ne luy lor diina nekku ci, àggale leen ko ci lu dagan. Lépp loo xam ne rey sunna daf cee nekk, boole leen ko ci luñ sib. Lépp loo xam ne réer daf cee nekk ak yàq nag daf cee nekk, nañ ko xéegal ci lu xaraam. Kon mooy jël leen rajo yi ngeen seet. Kon rajo moom ci boppam duul mooy li dagan wala muy xaraam, magnétophone duul mooy li dagan wala li xaraam. Nañ seet lañ cay tasaare lan la. Lañ cay tasaare, bu fekkee atteem atte lu war la, kon loola lu war la. Bu fekkee atteem atte mën duub la, kon loolu mën duub la. Bu fekkee lañ cay tasaare atteem atte lu dagan la, kon lu dagan la. Bu fekkee lañ cay tasaare atteem atte lu xaraam la nag, ni ki ay saagaak ay woy yoo xam ne dafa dàquwanteeg diine, boobaa atteem nekk lu xaraam. Bu fekkee nag ay yuy wettale rek moo ci nekk, nga xam ne du yàq diine te àggut ci jëriñ lu bari, boobaa mu nekk ngeen aj ko ci jaayis. Bàyyi ne leen yii ñu sos yu bees yi ci jamono ji ñu toll, buñ ko xajut ci ne ci li war la bokk, du gën a néew ñi boole ko ci li nga xam ne nii dañ koo sopp. Boroom xam-xam yi def nañ bind mushaf, bind alquran ak samp école yi ngir tasaare xam-xam, te loolu yëpp lu bees la, neewu fi woon. Ak bind xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te neewu fi woon. Ak tabu téere yi, imprimante téere yi ci imprimante yu bees yi nii, Mataabe yu bees yi yëpp lu fi sos la. Dégg nga, tabu kaamil alquran yu mel nii, borom xam-xam yëpp añ nañ ko boole ko ci lu war, wala ci luñ bu nekk lu ci àggu ci lu war, àgg ci luñ sopp. Te ci jamono ji la sosu. Bàyyi na leen magnétophone yi itam ak haut-parleur yi ak rajo yi, wasila buy dimbale ci dimbale diine la. Xanaa gisu leen xujjaaj yi nga xam ne at mu nekk seen adat ñi ngi yokk ci at mu nekk. Walhamdulillah, naka lañ manee daje léegi ñoom ci gannaaw benn ilimaan ngir julli julli mbooloo, ñoom ñëpp ci gannaaw benn ilimaan? Bu taxutoon ak mukabbiraat yi du mën a am. Mukabbiraat yooyu sosu ci masjid haram moo tax loolu mën a am. Bàyyi na leen kon jottilikuwaay buy dimbale pour àgg ci topp Yàlla, topp Yàlla la. Xam nga ujaaj yi léegi ñaata million ngay dégg? Yaa ngi dégg ay 3 million. At mi bàyyi di aji Màkka, xam nga ñaata nit ñoo aji? 48 000 rek ñoo aji. 48,000 nit. Xel dana laajte foo xamee loolu. Ci benn téere boo xam ne dama ko jënd ci Saoudia, ñi indi ihsaiyaat at yi buñ bind ci Màkka rek, ñu indi ihsaiyaat aji njëkk yi, aji nga xam ne ñoom kii nañ ko, ihsa nañ ko, dégg nga. Ma seet at bi bàyyi aji, ñaata nit ñoo ci ajoon, ma gis ne 48 000 rek ñoo ajoon. 48 000, 48 000 sax buñ naree julli ci gannaaw benn ilimaan bu mu kabira amutoon dana jafe. Bàyyi ne gis nañ naka la bato yi mujjee ak oto yi ak avion yi ak moyen transport yëpp ak téléphone yi ak lu dul yooyu yëpp, naka la mujjee nekk ndimbal ñeexal julli ñi ci seen biir. Jëf yi nag ci xeene yi la xaju, comme ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam waxee: innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Ku nekk la nga yéene moom ngay am. Bàyyi ne ku gëm Yàlla daal dafay sàkku gën caa rafeti maxraj, génn waaye lu nekk nga. Waaye li yëpp dafa njëkk a civilisé sëriñi jamonoom. Bàyyi ne leen boroom xam-xam yi dañ leen a sant ñi yombal ak bégal nit ñi, ngir li Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne: yassiru wala tuassiru, bashiru wala tunaffiru. Na ngeen yombal bañ a jafeel, na ngeen bégle bañ a dàqaate. Loolu kat Muaz rek moo doon jiite nit ñi jàng ay suratu Baqara yooyu, Yonent bi wax ko loolu. Bàyyi ne lépp loo xam ne natt bu matale, il faut ñi seetal ko génnuwaay bu gën a rafet ci sharia. Te xeetu yonentu duñ dajee ci réer. Kon waxtu bu situation amee boo xam ne dafa matale àddina yëpp, il faut boroom xam-xami lislaam yi war nañoo seet lan moo ci nekk taxawaay lislaam bi nga xam ne ni dana yombalal jullit ñi mën cee génn génn waaye bu rafet. Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, te alquran am na génn waay ci jafe-jafe bu nekk. Loolu la bàyyi doon jàngale. Allahu iyaakum maa yuhibbu wa yardaa wa da'wa min qulubana. Kii mu ngi tontu koo xam ne moom kon laajteetut bi leetar ba tey ci même mawdo bi lay wax, waaye koo xam ne dafa weddi sax jàng alquran ci rajo. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Mu ne kii dafa bind wax ne mu ngi jugee ci amir Zakzak Jaafar bin Ishaq rahimahullah, mu jëm ci mu ne nuyoo ak teral ak wegeel mu ngi jëm ci buuri Kano Alxaaj Muhammad Sanusi, nga xam ne baayam mooy Abdoulaye Bayero, mooy njëkk a jàpp ci bàyyi ci waa Kano yi. Sanusi mu joon nekk ci barabam, mu joon bàyyi sax def ko muy xalifa ci Nigeria.
Kii leetar bi muy bind di weddi affaire yi jàng alquran ci rajo, Sanusi la ko adresse, maanaam bàyyi la bëgg mu àgg. Kooku dafay wax Sanusi ne ko gis nañ téere bi nga xam ne yaa ngi ciy laajte suñ gis-gis ci jàng alquran ci rajo. Waa jooju ne sàkku nañ ay lay nag ci suñ dayob kàttan ci alquran ak sunna ak boolooy borom xam-xam ak qiyaas gu wér, gisuñ ci benn nas boo xam ne mën nañ coo sukkandiku pour daganal loolu. Xam nga kii xam-xamam uti na xam-xam gi de, te mu ne dem na ci alquran, dem na ci sunna, dem na ci ijma, dem na ci qiyaas. Loolu yëpp mënu cee gis luy daganal li nga xam ne ni luy dimbale diine daf cee nekk te luy lor diine newu ci. Mu ne gis nañ nag yenn waxi borom xam-xam yi nga xam ne dañoo jamonaanteeg ñoom ñi xaraamal ko ngir màggal waxi Yàlla, ngir bañ a doyadal waxi Yàlla. Ndax jàng ko mu ne ci rajo, ndax dafay indi ñàkk ko màggal ci amatu yi. Ñàkk koo màggal dafay àggale ci doyadal ko, doyadal ko dafay àggale ci xéeféer. Loolu tax nag ñoom aaya nañ ko ngir fàtt rek buntu yàq. Mu ne ñenn ñi wax nañ ne dagan na laye wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa yaxluqu ma la taalamuun. Bàyyi la bëgg a wax xanaa, ndax yi la bàyyi indi. Wa in min shay'in illa indana xazaa'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'luum ma farratna fi kitaabi min shay. Laye nañ waxi Yàlla bu wax ne nadarallah imra'an sami'a maqaalati, waxi bàyyi ji lay toon ba léegi. Laye nañ li yonent wax ne na ngeen jotal suma ci man donte benn aaya. Laye nañ inna Allaha yu'ayyidu hadha diina bi rajulin fajir, Yàlla dina dimbale diina ji ci ab kàccoor. Mu ne lii yëpp waajee wax de, mu ne lii yëpp rotut ci jàng alquran, jàng rotut ci jàng alquran ci barabu foyukaay ak ñooñu foyukaay, ndeysaan. Waaye ci yeneen la rot. Moom kon dafa réeree suusu sabab wa amul maana. Mbir dara mën na koo tax a jóg, sabab bii moo tax mu jóg, waaye bépp maanaa boo xam ne comme ma dafay diri sembaanam ci moom rek daf ko yóbbaale. Bu taxutoon loolu kay xiyaas doon. Moom mu ngi wax xiyaas ba pare ni lii rotut ci lii carrément, comme rotut ci lii carrément rek mënuñ ko jëfandikoo ci. Moo tax mun moom mu ne moom gisul daal lay pour mën a jàng alquran ci rajo. Naa bu eewoon tey leneen leneen dana wax leneen de. Mu ne saa yu wax na ci tafsir Quran ci teggini jàng alquran ne alquran duñ ko jàng ci ay way comme way ñi nga xam ne ay faasiq lañ. Waaye jàng alquran ci rajo jotewut ak jàng ko way ci comme way faasiq. Abu Musa al-Ash'ari doona jàng alquran rek yonent koy dégg, ba mu paree mu ne yonent bi law alimtu annaka tasmauni la xabbartuha laka tahbira, bu ma xamoon ne yaa ngi may déglu ma gën la koo neexalal. Yonent moo wax ne na ngeen neexal jàng alquran. Waajee wax ba tey ne saa yu wax ne bokk na ci buñ ko jàng ci ay marché ak ci place yi foykaay yi ak place yi sufahaaw yi, ngir li yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne bu leen teg téere bi Yàlla bi lu may ci teguwaayam. Kon kii da nga gis ne moom li muy wax moom daal déggul wax ji. Waaye waajee wax ba tey ne seet nañ, gëstu nañ ba sonn, gisuñ daruura mu ne buy oote pour jàng alquran ci rajo ci barab bu nekk ci barab yi, gisuñ tim yool ñeel ku jàng alquran ci rajo. Waaye yool bi sax mu ngi ko yaa ngi koy amee ci ñàkk koo def, ndax loolu nga bàyyi noonu bidaa la, te bidaa bu nekk réer la, réer bu nekk safar la jëm. Sant Yàlla, sant Yàlla ci am sëriñ biñ am war na. Parce que kii di wax ni xam nga ay arab yu biir lay wax ni, waaye déggam yi dara wéru ci. Arab yu wér lay wax te mu ngi indi ay xadis ak yi, waaye dégg yi dara wéru ci. Te tey nag bu eewoon kon tey bu eewoon tey jamono yëpp lay xuloon.
Mu ne yonent wax na ne suñ mbir mi ku ci sos loo xam ne bokk ci, delloo nañ ko foo waraddu, waaye lu bokk ci lu ci bokk lañ wax. Moo tax mu ne ñun daal gërëmuñ jàng alxuraan ci rajo ngir màggal téere Yàlla bi walis doodal ak lim ci àggale. Te loolu yëpp nag ñun luñ ci jublu mooy màggal téere Yàlla bi, jubluwuñ ci daal satal ci kaw nit ñi. Te suñ lay mooy sharia ak jël cosaan. Bu fekkee gisuñ nas ci alquran ak sunna, gisuñ ko ci ijma, gisuñ ko ci qiyaas. Bu ñëwaatoon tey de, waxul ne gisu ko ci alquran ak sunna tim, dana wax ne gis na ko ci ijma, ndax umma bi yëpp a koy def. Te qiyaas moo tax ñi mën ko def. Moom daal lim gis mooy alquran daal boo koy jàng-jàng ko nii rek, waaye rajo gi yëpp bokk ci, dégg nga. Ndax jumtukaay fo la. Wala am na ñu amee rajo masuñ ca fo. Rajo du pour fo. Nit ki mooy foy, nit ki mooy fokkat. Bu fekkee nit ki fokkat la, rajo bi pour fo la. Waaye bu fekkee ne nit ki jàngkati alquran la, rajo bi alquran la ciy teg, bu atteeb rajo boobu mooy atteeb alquran. Waaye moom fii la déggee moom mu ngi xóotal nag naan borom xam-xam nag duñ ko topp ci loo xam ne baatil la. Waaw, te dëgg daal moom la ñu nangu doonte ci jaahil la jóge. Boo xoolee waxam ji da nga sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bàyyi tontu fii bale ñi doon laaj la, kii nag ku doon tontu, ku doon weddi la. Bàyyi bind emir bi ne xaamate amiril muminin, ki dimbale sunnat xayril mursalin mi yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, amir Kano Xaaji Sanusi, Yàlla na leen Yàlla wattu, Yàlla na leen sàmm, dimbale leen, dëgëral leen, wan leen dëgg muy dëgg, wërsëgal leen topp ko, wan leen neen muy neen, wërsëgal leen teet ko. Gannaaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bàyyi na ko taxaw naa ci lettre yu bari ñi nga xam ne ñenn ñi nga xam ne dañuy askanu ci xam-xam, te Yàlla na Yàlla bëril ñi askanu ci xam-xam ñu mel ni ñoom. Ma kontaan ci ñi nga xam ne dañuy gaarlu mbir mi, ñoom ñëpp ñi ngi wax ci sa laaj bi ci atteeb jàng alquran ci rajo ak haut-parleur yi nga xam ne moom lañ tuddee rajo. Bàyyi ne am nañu ko ci xaraamal. Looy déggee ci waxam sax mooy dem na sax bay xéeféerloo ñi nga xam ne dañ jàng alquran ci rajo, indi ay nas teg ko ci lu dul barabam. Duma wax li borom risaala wax Abdusalaam bam ko waxee ne ko yaa layta ummaka lam talidka wa laytaha iz waladatka lam tata'allam wa laytaka iz ta'allamta lam tatakallam. Mu ne duma wax li waaji waxoon de, waaye mooy leen li waaji waxoon rek laa war a wax. Borom risaala mooy wax gi ne ko ellente woon ak sa ndey bum la jur, ellente woon ak bum la juree doo jàng, ellente woon ak ba nga jàngee nga ñàkk a wax. Bàyyi ne waxuma li kooku waxoon daal, waxuma ko, waaye loolu mooy loolu laa waroon a wax ci ki xaq ki. Bàyyi na ki wax ne jumtukaay yi fola ci barabu ñi doyadi ñi, maanaam rajo. Kii li waroon ci xàqam mooy mu ne xawma jumtukaay bi lan la, xawma tim laaj bi ñuy laaj lan la. Mu wax la waykat bi waxoon, bokk na ci li xéeme ne xamoo te xamoo ne xamoo. Min ajabil ashyaa annaka la tadri wa annaka la tadri bi annaka la tadri. Xamoo te xamoo it ne xamoo. Bàyyi na ko laaj nañ imam Malik, imam Ali karamallahu wajhahu, Ne lu tax uutee bari? Mu ne ñi xamut buñ noppi woon uute bi jógee fi, waaye ñi xamut tey wax mooy indi uute bi. Bàyyi nee na rajo jumtukaay la buñ sos boo xam ne dafay yokku baat di ko àggale ci barab yi sori yoo xam ne làmmiñ ak kese lottu na ci àggale ko ci. Ànd ak rajo yooyu dañuy utante nuñ amee doole. Kii wax def ci dimbali ko ngir àggale waxam. Bu fekkee lim cey wax alquran la, kon rajo bi atteem attee alquran la. Bu fekkee waade la, atte bi attee waade wi la, nañ seet waade wi ndax baax na wala baaxul rek, jub na wala jubul. Bu fekkee xam-xam la, moom lañ ciy wax, atte bi attee xam-xam la. Bu fekkee zikkar la, atteem attee zikkar la. Bu fekkee fo la it, atteem nag attee fo. Màggal alquran ak wëttu teggini jàng alquran ak settantal ay maanaam wala sàggan ak njuumte ak yàq, yooyu ay xaal la yoo xam ne du dellu ci rajo bi, mu ngi dellu ci kiy wax ci rajo. Waaye rajo kay doo ci jàng alquran jàngin bu wér, ñi teg ko rek rajo bi yàq ko. Bu fekkee jàngkat dafa ñëw buy toroxlu di jooy, bu yërëmtalu di settantal jàng ci kanam rajo, naka noonu nam ko jàngee rek moo ci feeñ, wala mu jël ko yokk ko ba tey lam ko jàngee rek moo ci feeñ. Naka noonu it borom kaf ak fontu bu fa jàngee waxee ay foom, noonu rek la ko rajo bi di jottalee. Bàyyi na leen kon nag rajo duut jumtukaay fo, barabam tim duut barabu fo, lu mooy bu fekkee ci loxob fokal la nekk. Waaye bu fekkee ci loxob jaamukat Yàlla la nekk, niki jumaa yi, foofu barabi jaamukaay Yàlla la, du barabi fo. Ànd ak ne ñi nga xam ne dañuy tudd Yàlla te fa ñuy sàggane Yàlla, nas wër na di leen tagg. Ndax gis nañ zikkar gi nga xam ne xadis ju wér rod na di ko wax ci tudd Yàlla ci marché, mu am yool ngir bëri ñi sàgganee tudd Yàlla ci marché. Sharia bëgg ñi tudd Yàlla foofu nga xam ne ni nit ñi dañ ko sàggane. Comme ni nga xamee ne tashriya nañ wàcc ci muhassab ca xayf Bani Kinaana ak dox diggante Safa ak Marwa. Xayf Minan lañ, muhassab ci Minan la ne, xayf Minan foofu la masjid Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci Minan. Yàlla sharia bëgg nangu sikar ca marché yooyu, tashriya ko comme nim tashriya wàcc ca muhassab ca xayf Minan, comme nim tashriya dox diggante Safa ak Marwa, te dañ fa daan wërale di fa doxee ay xërëm ak yeneen ci jubluwaay shariatu yi. Kon place boo xam ne ni xërëm lañ fa daan def, sharia ñëw indi jullit ñi ne leen wàcc leen fa ngir jubluwaay topp Yàlla. Nim mën a defee loolu noonu la mayee tim noonu maanaam mën ngaa déggee ci loolu sax, kii jël rajo pour def ko fo, yow nga jël rajo pour def ko topp Yàlla, comme am nga loo ci topp Yàlla. Mu wax la waykat ba waxoon, bari na kuy xam-xamlu di songu ci réer, gis ne mooy jiitu ñi nga xam ne ñooy nuqaat yi, ñi nga xam ne ñooy xam sew sewi xam-xam, di songu boroom xam-xam yi, di leen yëjji, Di leen weddi te fekk dof la, xamut gannaawam, xamut li jiitu ak li mujj. Mel ni siñeel boo xam ne ni dafa gëlëm ci kaw ay lëg, dafay tiitaru ci ay lëg ne moom karawam lu nooy la. Xam nga siñeel amul karaw bu nooy, ay dégg rek la am. Siñeel bu demee nag bay wax lëg naan man maa la gën a nooy kii. Bàyyi na buñ settantelee ci dëkk jullit ñi tey yi nga xam ne yépp raayaay lislaam mu ngi fay huppu, te seen atte yépp ci alquran ak sunna la, ni ki xaramayni sharifayni, Misra, Sham, Yemen, Iraq, Qudsi Sharif, Faris muy Iran, Istanbul, Turkiya, Pakistan, Tarablus, Libya, Tunis, Jazair, Marrakech ci Maroc ak yu dul ñoom. Boo seetee jamaa jullit ñi ci Europe, ñoom ñëpp dañoo dajee ci jëfandikoo jumtukaay yi, maanaam muy rajo, xataa bu ñuy julli sax. Ay téeméeri junne nit ci boroom xam-xam yi nangul nañ leen loolu, suñ gis-gis yi nga xam ne moom lañ gis. Kon nag nga xam ne ñun ñëpp maanaam suñ gis-gis lañ am, jumloo leen duhul mbir moo xam ne nii mbir mu xoyof la. Ku leen askan ñoom ñëpp ci réer, kon umma bi yëpp nga askan ne dañoo réer. Te umma bi yonent moo ne xeetam duñ dajee ci réer. Ijmaa umma bi waxtu wu nekk dafay nekk maasum. Yonent bi maasum la, waaye xeetam yépp buñ dajee, seen dajee bi tim dafay nekk loo xam ne Yàlla daf koy wëttu walis jàggati yoon, muy dig bu dëggu tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag xanaa gisoo ujaaj yi ci masjid haram, benn ilimaan mooy leen di jiite ci kaaba gi. Lu ko waral mooy jumtukaay bi muy rajo. Boo demee ci mihrab nabawi ci Medina Munawara, ay téeméeri junne borom xam-xam nga xam ne lem nañ sharia, ñoom ñëpp nangu nañ wax ji, jébbalul ko mbaa ñu noppi ci. Kon nañ rafetal suñ njort ci jaamu Yàlla yi, seetal leen gën caa rafetu gën waay. Loolu lañ war a def, wala dañ leen a war a jumlu attey ilimaan yi ne dañoo gën a topp, ndax ñoom ñi ngi sax ci loo xam ne luy lu xaram la. Bàyyi ne ki bind lettre boobu di xaraamal di weddi na xoolaat bu baax, ndax ku xaraamal lu dagan mu ngi mel ni ku daganal lu xaram. Te ku wax sa mbokk ne xéeféer nga, kenn ci ñoom dellu di xéeféer. Ki ngay toomaal dina xéeféer la rek, bu dowul xéeféer yow nga nekk xéeféer. Te waa ji kon li mu wax li ko tax a garaaw mooy mbooloo mi ñoom ñi tudd ñu ngi ci. Bàyyi ne te wax ne xawma ci la nga xamut wala noppi moo gën a mucc. Waykat bi wax ne laysa man axtaa alsawaaba bi muxti in ya ub laa wala alayhi malaama xasanaatu rujuci tuzhibu anhu sayiaati alxata wa tanfi malaama innama almuxtiu almusiu man ida ma zahara alxaqu lajja yaxmi kalaam. Duhul ne ku jàdd yoon mooy ki juum bu fekkee bu dëgg feeñee mu delluwaat ci, te kooku it kenn waru ko yedd, ndax del sihaat ci dëgg Gim del sihaat gannaaw bu mu xamee dëgg, dana demee ñaawteefi njuumte yim defoon, dana ko dàqal tim ak yeddaay. Waaye ku juum ki ñaawal kay mooy kan? Mooy ki nga xam ne bu dëgg feeñee it mu taxaw rek di xaar waxam naan maa nekk ci dëgg. Kooku mooy ki juum. Waaye duut ku juum dëgg mooy koo xam ne bu dëgg feeñee nga del si at gàggan ci sa bopp. Mooy ne kon waa ji ba léegi mën ngaa del si gàggan ci sa bopp. Ne te ku gëm Yàlla dafay seet gën caa rafetu génnuwaay yi. Wala maa usul dafay wax, dañuy wax ne xaytuma kaanat, xaytu takunu maslaha fa samma sharullahi. Di nangu ngant yi. Munafiq nag mooy ki nga xam ne mooy topp awra yi. Kenn ci ñoom buy wax naan ñun dañuy jël cosaan, xamul ne cosaan ci mbépp mbir mooy ñàkk xaram ba nga am tegtal buy xaraamal. Ndax dañuy wax ne al aslu fil ashyaai al ibaha, comme ni nga xamee ne al aslu fil ashyaai tahara, laab mooy cosaani lépp. Bala ngaa wax ne dara laabut, war ngaa am tegtal. Dagantim mooy cosaan ci lépp. Ñàkk dagan exceptionnel la. Bala ngaa wax ne nangam daganut, war ngaa am tegtal. Bu dul loolu rek, jiitu nga Yàlla ak yonentam ci xaraamal loo xam ne bokku ci. Te xaraamal ak daganal sax dëgg-dëgg, bàyyi ne loolu du liggéey kuy roy. Loolu maanaam liggéey yi mujtahid la. Jaam dana toll ci xam-xam foo xam ne roy rek la war a def, ndax àggagut ci mën a génnee sew sewi lii dagan na wala lii xaraam na. Na seet koo xam ne xam na ko mu topp. Yàlla nee na na ngeen laaj boroom xam-xam yi bu ngeen xamul. Ba tey ñooñu laaj moo war a nekk seen taxawaay, waaye duhut atte. Te ku borom xam, ku xam ku nekk ko la gën a xaman ci kaw. Man ngaa nekk mbooloo moo xam ne yaa leen raw rek, bu mu tax na nga jàpp ne yaa raw àddina yëpp. Bàyyi ne ko aji xelu mooy koo xam ne bu réeree dala boole ko ci lim réeree rek. Ku nekk am na yoo réeree, lu la réeree ci rek boole ko ci, jàppal ne ci li nga, ci yi nga réeree la bokk. Moo wax joo xam ne bu Nawaasa ko waxoon: wa kullu man yadda'i fi l ilmi maarifatan arafta shay'an wa ghabat anka ashyaa. Waxal kuy oote ne dafa am xam-xam, ne ko dafa am loo xam rek, am yu la fàddu, am yoo xamut. Bàyyi ne ko te ku amee lay, kooku lay la ci ku xamul lay. Nga dañuy wax ne kii saxal moom la ñuy jiital ci kii dàq, ndax saxal laya ko waral, dàq ñàkk lay la. Kii wax ci wax ji layee na wa yaxluqu maa laa taalamuun, bàyyi ne loolu kay lu leer la ci ku Yàlla leeral basira, te am na ci royuwaay yu ko jiitoon ci loolu. Laaj nañ Muhammad ibn Idris Shafii li Yàlla wax maa faratnaa fil kitaab min shay. Imaam Shafii ñu ne ko kon Yàlla waxee ne bàyyiwuñ ci téere bi dara, lépp ñëw na ci téere bi, fu Yàlla tuddee ay bato yeeg géej yeeg jéeri yi nga xam ne mu ngi sosu léegi, mu ne wa yaxluqu maa laa taalamuun, Yàlla dana bind lu ngeen xamul. Wa in min shay illaa indanaa xazaa'inuhu, ba tey ana lan moo nekkut xazaa'inam nekkut ci Yàlla, anamu lan la? Bàyyi na kat bari na kuy ayibal wax ju wér te gàkk-gàkk gi ci déggam gi la, déggam gu wéradi ci la nekk, waaye du ci wax jami gàkkal. Bàyyi nag téere bu tedd muy Alquran, géej la goo xam ne amul tefes, ay maanaam xemuñ ci li jaam bi xam rek. Yàlla wax ne walaw anna maa fil ardi min shajaratin aqlaamun wal bahru yamudduhu min baadihi sab'atu abhurin maa nafidat kalimatullah. Bu fekkoon li ci suuf si yëpp ci ay garab dañ koo mujj def di ay xalimba, xalimba yooyu géej a koy jox, mooy maanaam mooy daam.
Gannaaw géej googu juróom-ñaari géej ñoo nekk ci gannaawam. Ñi jël xalimba yooyu nga xam ne mooy garabi àddina yëpp def ko ay xalimba, jël géej yooyu yëpp def ko daxa di bind, du tax baat Yàlla yi jeex. Wax ko la waxkat bi waxoon, waykat bi: iza lam tara al hilaala fa sallim li unaasin ra'aw bil absaari. Boo gisul teru teli, gisoo weer bi, nangulal ñu ko gis, waaye gisuma weer wi rek, kenn gisul weer bi. Wal aslu fi tadyiqi diqul baa'i wa adamul fahmi wal ittilaa'i. Waykat bi wax ne cosaan nag ci xatal lépp nag, dégg nga, gàtt xàlluwa rek la, gàtt xam-xam ak ñàkk dégg ak ñàkk yër. Loolu képp ku yër bët bu set dana la dal, bët bu set da nga dajeeg loo xam ne da ngaa jàppoon ne du nii, mu wér la ne nii la. Waaw, ne bëri na yu la leer nañ, boo ko waxoon léegi am ñu ne loolu nangam nangam, balañ koo nangu rek da ngay ubbi woon leen ko rek, ñu door koo nangu. Te bët bu set mu bët bu set nga gis. Bëri na yu siiw, ay atte siiw yoo xam ne nii nit ñi dañoo foog ne benn atte boobu rek moo ci am. Boo doon gëstu léegi da nga gis borom xam-xam wax ci juróom-ñeenti xab yi. Fan yi rek dama toog ci Paris, am ku ma oo ci Espagne, ne ma dafa am koo xam ne jigéen joo xam ne dafa dugg ci lislaam, jëkkëram dugg ci lislaam, luy atte? Ma ne ko ah, atte bi mooy dañoo war a tas seen diggante rek. Waa ji owaat ma ne ma waaye ñi dañoo am kaa. Ma ne ko buñ fe nañ seetal waa ji ndax man naa tuub. Mu ne ma waa ji moom defewuñ ne dina tuub, ndax moom mas naa nekk jullit sax bàyyi lislaam, te seen sëy bi man da 30 at ak nangam, te jëkkër ji fi mu ne nii dafa wér, te ndaw si rek moom la am pour mu war a dimbale. Est-ce que kooku dafa war a tas rek? Loolu daf maa yóbbu ci ma seetaat, mais gis naa ne borom xam-xam yi am nañ ci juróom-ñeenti wax, am nañ ci juróom-ñeenti wax. Am na ñoo xam ne wax nañ ne feeg génnul ci dëkk boobu mu nekk mën nañoo nekk. Am nañu indi ne sax Zeynabu, yonent bi ba nga xamee ne moo jëkkëram Zeynabu dugg na ci lislaam te jëkkëram dugg ci lislaam, am nañu ay at yu bari, lu man 3 at wax nañ ko, te ba mu ñëwee yonent bi daf leen delloo rek, te ñu ne takkaatuñ ko. Te loolu ci at yi nga xam ne nii boo amee ci li ngay njëkk gis nii rek, da ngay wax ne tas na rek, tas na rek. Moo tax fi mu ne nii kuy wax ci daawa islamiya, force nga bëgg yara yaatal sa gëstu, ndax léeg-léeg jullit ñi ñu ngi toll léeg-léeg ci situation yoo xam ne ni ci alam bi, ci dëkk yi nga xam ne l'islam dafa bees. Bu fekkee benn dégg rek nga am, nga yóbbul ko nit ñi, léeg-léeg da nga dawloo nit ñi, ndax ñoom tim dañ toll situation yoo xam ne seen situation boobu ku leen wax ne mënuñ fuñ cee nekk, boobaa ñoom mën naa am duñ nekk ci lislaam. Benn xale laaj na ma ne moom jullit la, tey rek gis naa ko, te léegi yaayam dafa génn àddina te yaayam du jullit, est-ce que léegi mën naa am miraas? Ah, xam nga li siiw ci téere fiqh yi mooy jullit du doon xéeféer, xéeféer doon jullit rek mu jeex. Ma ne ko waaw, demal nga jël sa miraas. Toog ba mu nekk mu ñëwaat ne tudd ay kilifa yu mag, ne ma diw mas naa ko laaj, mu ne ma noonu, diw mas naa ko laaj, mu ne ma ko waaw, da nga foog ne loolu diw ak diw wax gisuma, gis naa ko, waaye man naa am tim am na leen lu ma gis. Ma ne ko Muaz wax na ne mën na jullit mën naa doon keneen, dégg nga, parce que dafa te dañoo wax ne yonent sallallahu alayhi wasallam moo wax ne l'islam du wàññi nit, l'islam du wàññi, dafay yokk. Waaye loolu yëpp ay atte yoo xam ne ni boo delloo ci téere yi nga xam ne moom nga xam cosaan, loolu rek la lay wax. Boo defee li nga njëkk gis, bu fekkee ne da ngaa jàpp ne loolu rek mooy atte l'islam, période l'islam amul beneen wax bu mu wax, da nga dugg ci àddina boo xam ne tey l'islam dafa bees, nit ñi dañoo bees, di gis loo xam ne ni boo ko bëggoon a seet fi mu ne, boo demee Europe mën ngaa gis lu ma téeméer junney jullit ñoo xam ne loolu mooy seen situation. Bu fekkee ne am na beneen wax boo xam ne nii borom xam-xam yi itimaat ñi wax nañ ko, te lu ci yàq l'islam new ci, boobaa war ngaa yaatal sa gëstu ba àgg ci loolu. Moo tax bëri na weddi yoo xam ne li ko indi mooy ñàkk gëstu. Bàyyi nag ko man yow buur, amir bi, maa ngi lay beesalal sama fatwa bi ma waxoon ne jëfandikoo rajo yi ci jaamu Yàlla lu Dagan la wala luñ sopp la ci yenn xaal. Kuy jàng nag war naa wattu teggini jàng ci màggal Yàlla. Ah, emoona ci rajo lay jànge wala jàngewul ci rajo. Amma fo, ñun fo taxu ñoo jug, nekkuñ ci mbiri fo. Ñi li fokkat yi jëfandikoo jumtukaay yi ngir seen fo, du ñuy tere ñun ñu jëfandikoo ko ñun suñ jaamu Yàlla. Te ku nekk li yonent wax, kullu muyassarun limaa xuliqa la, ku nekk li tax la Yàlla bind la, loolu Yàlla daf la ko yombala. Te diine Yàlla ji diine ji yomb la. Wa ala Allahi qasdu sabil wa minha jair. Wal xaqu axaqu an yuttaba. Dëgg moo gën a xeey ñu topp ko. Yoon yi comme am na yoon yu jubadi, dégg nga, yoon yu jub yi nag Yàlla ci dëppale wax Yàlla nekk. Te xiw dëgg moo gën a xeey ñu topp ko. Jëf yi ci xeene yi la nekk, maanaam ñi koy jëfandikoo seen ene leneen, ñooñu seen ene lañ jëmee. Waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda wa daawa man qulubana wal marda. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.